Dal leen ak jàmm ci Xibaar TV. Ñu ngi leen di wax ngeen wéy di abonné, di aimer vidéo yi, bu leen koy fàtte, am na ci solo. Bu ko defee dañuy ñëw yéen defal leen benn analyse bu pertinente ci li nga xamante ni mooy daati xew ci réew mi. Waaye tey jii nag ñuy war a de ñëw ak yéen ci benn journaliste bu liggéeyee foofee ca Walfadjri, ñu gën koo xam ci Pape Sané. Moom Pape Sané dafa def ay révélation yu ama am solo, ay révélation yu nga xamante ni doy na waar lool ci li nga xamante ni moom mooy dégg-dégg soxal li nga xamante ni moom mooy gouvernement bi. Mu di am ministre boo nga xamante ni ci gouvernement bu kile nga xamante moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye la daati bokk, ak benn homme d'affaires boo nga xamante ni sa koñ ba ña ngay xar li nga xamante ni moom mooy mat, maanaam ña ngay def li nga xamante ni moom mooy njuuj njaaj. Du suñuy kàddu, moom mi nga xamante ni moom mooy Pape Sané di journaliste foofee ca Walfadjri moo daat yëkkati kàddu yu ni mel. Ko defee ñu dem déglu ji kii nga xamante ni moom mooy Pape Sané ba ñëw doog a ñëwaat ci analyse bi.
Am na fi benn homme d'affaires, benn banque lu fëgg fii 8 milliards. Banque bi ñu def ko benn virement, virement bi jógee BIDC, banque éco, banque CEDEAO. May wax, monsieur le, je suis à la télé, je suis à l'aise pour en parler. Virement bi jógee BIDC, ñu war ko fay xaalis. Banque bii mu fëggoon 8 milliards yi, banque bi na tël 6 milliards yi téye ko. Un ministre moo woo banque bi ne ko non, bàyyi leen ko mu fayee ko xaalis bi, man maa ngi signé teg moom benn convention. Banque boobu subaa bu ñu déggee ni banque bi daanu na, ministre boobu sa responsabilité est impliquée au premier chef, homme d'affaires boobu sa responsabilité est impliquée.
Ministre actuel.
Actuel.
Ah bon?
Actuel, actuel.
Ah bon?
Waaw.
Samba, gars yi duñ la wóolu.
Nañ ma woo.
Pape wóolu na boppam de, ni mu waxee nii.
Non.
Waaw.
Ñëw toog ci.
Actuel.
Non, j'ai dit actuel, nañ ma woo. Man li ma wax lu leer nañ la.
Actuel.
Waaw.
Jommi naa.
Waaw.
Mu ngi noonu ah.
Non, xaaral.
Mbokk internetu Xibaar TV, ñoo ko déggandoo. Comme ni ngeen déggee, moom journaliste boobu di Pape Sané daal di yëkkati kàddu yooyu, daal di wax ni am na benn homme d'affaires bu nga xamante ni daan naa amal benn virement, mu def montant wala mu def xaalis bu daal di toll ci 8000 milliards ci benn banque. Banque boobu daal di récupérer milliards. Léegi am benn ministre bu nga xamante ni ci gouvernement bi fi nekk jamono ji moo daal di contacter banque boobu ngir wax ko mu daal di koy jox li nga xamante ni moom mooy xaalis bi. Après dina daal di signanteeg moom mii di homme d'affaires bi lii di ab convention. Mu nekk révélation bu nga xamante ni lu doy waar la. Ñoo ko déggandoo, moom mi la nga xamante ni moom mooy Pape Sané daal ni pare na ngir bu ko yoon wooloo mu daal di indi ay preuve am yu leer nañ ñi teg ko ci table ji, ndax bari na journaliste yu nga xamante ni buñ leen laajee ci mbir wala buñ waxee wax ju nga xamante ni day lëmbe réewum Sénégal ba loolu waral ñu daat leen di woolu, ñoom bu ñëwee dañ naan suñ source duñ ko mën a joxe. Te moom mii di Pape Sané nag, moom nee na pare na ngir joxe li nga xamante ni moom mooy source am, maanaam fi nga xamante ni foofu la daal di tënk xibaar bi ba wax li nga xamante ni wax ji nga xamante ni moom la daal di yëkkati. Moom Pape Sané nag ma ngi ko daal di amale foofee ca Walfadjri. Mu nekk ay kàddu yi nga xamante ni kàddu yu doy doy war la, te lii nag dafa nekkoon mbir mu nga xamante ni ñoo ngi ko doon nemmeeku ci gouvernement bi nga xamante ni moo fi daal di génnewu, muy ay ministres yoo nga xamante ni doon def li nga xamante ni moom mooy escroquerie ci gouvernement bi nga xamante ni moo fi daal di génn nii. Moom Pape Sané nag bu ñëwee daan ni gouvernement bi nga xamante ni ñoom ñu ngi woote li nga xamante ni moom mooy jub, jubal ak jubbanti, ñoom ñi ngi tàmbali di amal lu mel nii. Donc loolu dafay nekk mbir mu nga xamante ni mbir mu doy waar la. Donc ki nga xamante ni moom mooy ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko ak président am di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fekkee mbir mi dëgg la, fekkee mbir mi dëgg la, moom Pape Sané fekkee li nga xamante ni wax na ko dëgg la, war na noo xoolaat li nga xamante ni moom mooy seen gouvernement bi dañ ko tërale, parce que jub, jubal, jubbanti lan woote. Waaw, fekkee nag moom journaliste bi, parce que dafa nekk ci réew mu nga xamante ni réew mu démocratique la nekk, moom journaliste am na droit yëkkati ay kàddoom. Bu gisee lu nga xamante ni jaaru yoon, am na droit daal di génn wax ni li ma gis ni jaaru yoon. Bu ko defee yoon woolu ko, ñu xool ba xam loolu mu wax, ba xam ana fan la ko daal di teg moom. Bu ko defee dina daal di lay layol wala mu dem tëddi kaso.
Parce que loolu tuumaal ay nit la. Comme nag ñun amaguñ fi benn preuve ni moom mi la nga xamante ni moom mooy Pape Sané, li mu wax ni dëgg la ci état bu Sénégal. Kon ñun dañuy ci neutre rek ba kero ñi nga xamante ni ñoom ñooy justice di ko woolu ngir ba xam loolu mu wax ana fu mu ko teg, ba xam firnde yi nga xamante ni moom Pape Sané nee na am na ko, ana fan la firnde yooyu daal di nekk, ana fan la daal di teg ba ni lu ni mel daal dinaa am. En tout cas ñun daal dañuy wax état bu Sénégal ñu daal di def lépp loo nga xamante ni mën nañ ko ngir moom mi nga xamante moom mooy journaliste bi ñu daal di koy woolu, diglu ko ngir mu indi ay preuve, ñu xool fan la problème bi nekkee. Fekkee li nga xamante ni wax na ko daal dinaa am, ñu xool dëgg-dëgg, parce que moom nee na, ñoo ko déggandoo, moom nee na xam na banque bi, xam na ki nga xamante ni moo def loolu. Bu ko defee mu daal di wax banque bi, wax ki def yo jëf jooju. Fekkee loolu dëgg la, ñu daal di état bu Sénégal daal ci jóge ci pexe. Ñu ci jóge ci pexe nag mooy xoolaat li nga xamante ni moom mooy gouvernement bi, ginnaaw bi nga xamante ni daal naa teg ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci mbir moomu, li nga xamante ni moom lan daati yeyoo. Ginnaaw loolu mu daati xoolaat gouvernement bi. Waaye daal man jàpp naa ni kii nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ilimaani jëwriñam Ousmane Sonko, fekkee mbir mi tamit am na, nekkul la nga xamante ni yëg nañ ko, ndax ñoom lu leen yitteel mooy alalu Sénégal, lu leen yitteel mooy Sénégal jëm ca kanam. Bu ko defee fii ak 5 ans yi di jeex, ñu daati am li nga xamante ni moom moo di ndam ci li nga xamante ni moom mooy dénk gi nga xamante ni Sénégalais yi daal di leen a wóolu woon, daal di leen dénk réew mi, jox leen ko ngir ñu daal ci doxal. Kon lii bu amee dinañu bett lool, te am naa yaakaar ni moom mii nga xamante ni moom mooy Pape Sané, bis bu demee jàkkaarloo ji ak yoon, dinañ ci am ay preuve yu leer naññi. Am naa ci yaakaar dinañ am ay preuve yu leer ni li mu wax ni dëgg la wala du dëgg. Waaye man daal ñu ngi daal di xaar justice bu Sénégal daal di woolu Pape Sané, parce que kàddu yi mu wax dafa nekk kàddu yi nga xamante ni yu doy doy waar la. Waaw, kàddu yi nga xamante ni lu jara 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 jóg la, état bu Sénégal daati enquête ko, xool ba xam li mu wax exactement ba xam dëgg la wala du dëgg. Fekkee dëgg la, ñu xool ki nga xamante ni moo daati def mbir moom noonu, moom mi nga xamante ni moom mooy Pape Sané, mbir mi nga xamante ni daan na ka wax, ñu xool ana fan la problème bi nekkee, ñu daati ko saafara. Parce que loolu tamit moo gën ñuy dema dem ba ci kanam, ñuy dem dem ba ci kanam, gis ni kat li nga xamante ni moom mooy njuuj njaaj gi ci ñun la tàmbalee. Donc il a fallu ñu daal ci def lépp loo nga xamante ni mën nañ ko ngir ñooñu noonu ñu daal di mettre en côté pour mën a daal di continuer projet bi. Waaw, lu ko mooy rek saari nit ñu mel noonu ñooy mën a nasaxal projet bi, te Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye duñ ci mën a daal di bàyyi xel. Donc ñun daal ñu ngi sàkku ci gouvernement bi ñu daal di def li nga xamante ni moom lañ daal di war a def ci saytu yëpp yi nga xamante ni war na ngir ñu daal di xool exactement ba xam moom Pape Sané nekk journaliste foofee ca Walfadjri, li mu wax est-ce que loolu moo am wala amul. Fekkee moo am, ñu daal di def lépp lu nga xamante ni war nañ ko cee def ba mën a daal di dakkal mbir yu mel nii fii ci réewum Sénégal, parce que jub, jubal, jubbanti lan daal di woote, te projet bi lu koy jëmal ca kanam rek moo ñu daal di tax a jóg. Kon mbokk yi, foofu la ñu daal di yem ak yéen ci analyse bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye di leen wax ngir wéy di abonné, di aimer vidéo yi, bu leen koy fàtte, am na ci solo.